Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi. Tey nag dama leen andil gan bu mag a mag a mag, gan boo xam ne visage bi yaakaar naa c'est la première fois ngeen gis ko ci ay réseaux sociaux wala ci ay vidéo. Kii moom vraiment yàgg na yàgg bu ñuy wax làmb daal, kii mooy le monsieur de la lutte sénégalaise, yàgg CNG lool lool lool. Waaw, tey nag ñu ñëwoon seet si ko. Def nañu gymnastique nag moom ak moom nag pendant des années pour am ko. Kii nag moom mooy Cheikh Tidiane Ndiaye, ancien premier vice-président du CNG, nekkoon ak ñoom Alioune Sarr, ñoom Thierno Ka, ñoom Armand Ndiaye ak ñeneen ñëpp dinañu fàttali. Donc tey kooku la ñu seet si, di ko am contentement bu baax a baax, ñëw fekk ko fii këram, am contentement bu baax di ko seet si. Président, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, Iba. Di la sant bu baax a baax. Di wolof wax rek, du jot yomb.
Dëgg la.
Effectivement, depuis daaw, pendant que j'étais aux États-Unis, wax naa bis mu dellu si Sénégal, danañ fexe ba am jotaay bi.
Dëgg la.
Alors effectivement, depuis 8 ans que bi ma décroché du poste de vice-président bu CNG ba léegi, c'est pour la première fois may jox ay interview.
Dëgg la.
Donc moo ko defee nag ci yow la.
Dëgg la.
Parce que ci sa professionnalisme, gis ne ni ngeen dalee bind ba léegi, mosuma gis nga bind lu ñaaw jëmale ko ci nit. Alors ku mel noonu bu la sollicité, ba nga jox ko problème, defe naa war nga ko respecté.
Dëgg la.
Loolu tax ma d'accord ñëw am ak yow jataay. Di ñaan Yàlla léegi fi ñu fi wax daal mu jëriñ nit ñi.
Mu jëriñ. Kan mooy Cheikh Tidiane Ndiaye?
Ah, Cheikh Tidiane Ndiaye daal benn taalibe la rek, boo xamee ne que origine am peut-être Ndar la, Saint-Louis la. Alors mais mu juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, parce que dañu fa affecté woon son papa. Alors moo fa jógee ñëw Dakar, def benn concours, dugg ci benn banque, nekk fa. Gravité échelon yu bëri nag ci banque ba. Nekk fa chef de service, adjoint directeur administratif et tout ça, ba jóge fa. Nag ubbi woon sama yëfu bopp. Nekk ci di ci yëngatu. Ba à un moment donné ma arrêté, parce que lu nekk dafay am limite. Ma ko léegi nag maa ngi xaw na jël sama retraite nag, di noppalu tuuti tuuti, balaa ñu dugg nag ci milieu sport bi, incha Allah.
Sa cursus scolaire?
Bon, cursus scolaire mooy, bon, maa ngi jàngee primaire école bu ñu naan Kasnack à Kaolack. Continuer lycée Gaston Berger. Jóge fa nag ñëw en 68 nañ fa jóge woon ñëw Dakar. Alors ñu amoon benn concours bu ñu doon def à la banque wala à l'USB. Fa lañ ma jële woon, ma nekk fa. Fa laa continuer def fa cursus bu mag a mag, macha Allah, bu yàgg bu yàgg, presque 30 ans à la banque. Alors def de service caisse. Nekk fa chef de service bu ñu naan portefeuille. Nekk fa chef de la formation. Def fa adjoint directeur administratif avant ñu jógee foofu.
Jàng alxuraan bi nag?
Waa, jàng naa alxuraan, waaye soriwuma ci trop.
Soriwoo si.
Li ko def parce que loolu mën naa wax ne sama photo papa la. Parce que daf ñu joxoon jox jëloon jox ñu benn naar, benn shérifu naar. Bu soxor soxor, bu noonu jàngale, waaye dafa soxoroon.
Nu mu tudd?
Mu doon tudd, tuddoon Chérif Ousseynou, bu demee noonu tudd, dafa nekkoon Kaolack Léona. Alors bu ñëwee di jàng si, ku mokkul wala dara, dafa amoon benn chambre boo xam ne dafa daan yóbbu ay taalibe. Daf leen di ñaan pes la paw, benn bant lañ lay dugal fii. Di la dóor dóor yu métti pour en cas boo récité wul. Alors yooyu traumatisé moom, ma daw see ñëw kër ga midi pour añ si. Añ bi pare rek damay jooy daal daw dellu. Alors benn bis sama papa wàcc midi, fekk gisuma mu ci condition yooyu. Mu ne ma c'est fini, doo demati quoi. Parce que dama yërëmoon ma, tu vois. Alors loolu tax peut-être continue ma sama cursus ci alxuraan bi. Demuma ci ba sori.
Ba sori. Sa bi ngay nekk xale, sa foofu nan la demee woon?
Waaw.
Da nga terrible loon wala da nga ka?
Waaw, j'étais turbulent nag.
Turbulent.
Turbulent, waaw, loolu.
Ah.
Waaw, moom màggee nag Yàlla def ma daal di calme, waaw. Mais suñu xale moom, vraiment.
Da nga doon dem dex ma? Da nga doon dem si dex yi wala?
Waaw, daan nañ.
Fari mangoog nu mu def?
Kaolack amoon nañ fi ñu naan bras de mer, géej, daan nañ fa dem. Loolu nag paa yi daawul koy, parce que ñu ko doon aaye. Bon, ensuite nag surtout milieu sport bi surtout. Waaw, football bi surtout daal ci lañ gënoon nekk. Parce que xam nga Kaolack mbedd dañoo yaatu. Diggante mbedd bu nekk rek mën ko def terrain. Ko tu vois. Di def ay attaquement, ñu naan wax attaquement. Di daje club bi te da si beneen koñ ñi football, tu vois. Alors suñ kër la nekkoon kër gu mag. Alors ñi nga xam ne ñaan jógee ci àll bi ñëw di jàng si au lycée, ñëpp suñ kër lañu daan dal, ñu leen fa yore, tu vois. Suñ biir ak kër rek mënoon nañu am benn équipe bu koñ déjà pour football.
Dëgg la.
Alors kër ga nag nekk kër gu yaatu, macha Allah. Nekk fa ay sama moroom ñoo xam ne dañuy jóge ci yeneen dëkk yi ñëw. Ak ñeneen ñoo xam ne dañuy jóge même ñeen di dénk ba sama papa ñu ne fa. Waaw, noonu lañ grandir daal.
Nan Ban attaque, ban numéro kii poste nga doon joué?
Football, di football, di football. Bon, poste bi ma doon joué nag, góol la woon.
Ah, góol nga woon.
Góol.
Da Nga doon jël bii yu bari de xanaa.
Non, pourtant non. Pourtant non, parce que temps yooyu góol bi ma fan woon, mos naa jaar benn jour TFM. Ñu may laaj ban góol nga, man leen. Ku ñu naan Liu Yachine, ñoom sax.
Liu Yachine bu Russie.
Ba Russie.
Waaw, xam naa ko, ah, l'araignée noire.
Très bien, voilà. Ñoom sax xam nga fa ñu dugg ci biir Google pour mën a xam kan mooy Liu Yachine.
Waaw, Liu Yachine xam na. Ah, du yoon, kooku moo nekkoon góolu Russie, ñi koy woowee l'araignée noire. Il est même décédé.
Mu ngoog ndeysaan, wallaay wallaay.
Dëgg la.
Il est toujours même commandant dans l'armée.
Il a été même ballon d'or.
Le premier
ballon d'or pour un gardien.
Moom la ci gardien bi.
Waaw. Même Dino Zoff amu ko.
Non.
Waaw, même Dino Zoff bu Italie amu ko.
Wallaay.
Dëgg la.
Noonu daal doon jouer gardien, même à l'école. Sax maa doon nekk, parce que dafa am école dañu daan def benn tournoi. École yi contre école. Waaw, boobu itam maa doon góolu école boobu, école Casaville la woon.
Casaville, d'accord, mais daa woon bëre.
Bëre non.
Bi ngay nekk xale.
Par contre daanañ organiser genre bëre yooyu. Ci font di ci fo fo. Parce que koñ bi ñu dëkkoon, mbër yu mag yi daan ñëw jóge Dakar yëpp, foofu lañu daan dal. Te temps yi mbër yi bu ñuy bëri ji, dañ leen di tëggal, ñuy ànd dem, ñu xale yu ndaw dañ ci daan topp, ànd ci di dem.
Ànd ci di
Mu amoon benn arène bu nekkoon, c'était à peu près à 500 mètres de chez nous. Bu ñuy wax arène Thiéma. Waaw, ñu fa lañ daan dem di seetaan yi. Fa seetaan ay Mbaye Dia Diop, ñoom ñëpp. J'ai un cousin là ku ñu naan Cheikh Fall. Il est arbitre de football. Moom mu njëkk a dugg ci seetaan yi, moom moo tam seetaan yi làmb.
Waaw, dëgg la.
Moom la Mbaye Dia Diop doon supporter. Mu dem seetaan Mbaye Dia Diop.
Dëgg la. D'accord, mais da nga teel a am soxna de wala jàng bi moo tax teeloo?
Si, teel naa am soxna à 30 ans.
À 30 ans.
À 30 ans, voilà. Je me suis marié à 30 ans en 77.
En 77, polygame nga?
Non, je suis monogame.
Ah, monogame, ah d'accord. Ah, mën nañu xam sa famille?
Oui, sama famille. Ah, sama famille bu large la, bu élastique, macha Allah.
Ah.
Fépp foo laal rek, bokk naa fa, li ma sama papa daan wax toujours. Parce que moom déjà c'est un cousin à Serigne Ababacar Sy bu sa Serigne. Pour te dire.
Ndeysaan, est-ce que
Parce que ñoom Abdoul Aziz Sy Junior dafa daan jox sagaru njàpp, pour te dire.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alors côté beneen côté bi tamit, côté bi, côté Lamine Gueye. Lamine Gueye directement sama nijaayu papa la. Pour te dire.
Dëgg la.
Alors kon boog famille bu macha Allah la, sant Yàlla bu baax.
Yow ak sa soxna am ngeen ay bant?
Waaw, am nañu ñeenti bant.
Ñeenti bant.
Ba astafurlah, juróom, parce que dañu ay seex lañu am, njëkk am ay seex. Ñoom ñoo nekk aux États-Unis. Alors après ñi des itam ñii ngi toujours États-Unis, ñii ngi nekk Canada.
Canada.
Voilà.
Seen njàng da nga si taxaw de, seen njàng. Comme que xam naa ne.
Ñoom jàng nañ ba pare, fi mu ne nii macha Allah ay borom kër lañu.
Ay borom kër, ndeysaan. Ah d'accord, ils sont aux États-Unis.
Ils sont aux États-Unis, au Canada, voilà.
Mais man mosuma la gis nga ànd ak ñoom ñëw si làmb wala? Wala rarement.
Bon, mosuma leen dugal ci affaire yooyu, tu vois. Sama soxna mosul dugg ci buntu làmb seetaan ko, déjà elle n'en voulait pas. Tu vois. Ba pare mosu ko intéressé, mosu ko neex.
Dëgg la.
Sama doom yi, kenn ku góor laa am. Moom daan na suivre loolu, mais dafa teel a dem moom itam à l'extérieur.
Dëgg la.
Ñu amee son bac à 17 ans déjà, fekk na mu daal di dem à l'extérieur, tu vois.
Dëgg la.
Si bien qu'il n'a pas eu le temps de vivre sama su làmb yi ma nekk ci làmb ji la, voilà.